Loolu la CENTIF di lijjanti beneen. Pour mu leer, liggéey bi CENTIF nekk nii di def, ça ne date pas d'aujourd'hui. Du bi Diomaye ak so ko ñëwee. Rapport gi ni mel, du 2025 bii, du 2024 bii. Rapport la boo xam ne ca jamonoy nguuru Macky Sall la. Projet gi ñu teg nii ca jamonoy nguuru Macky Sall. Projet gi ñu teg nii ñoo ngi ko waroon livrer bu yàgg te livrer guñu ko.
Tour bi.
Lii mooy waral dëgg-dëgg mooy li xew. Pour mu teel a leer, du Sonko, du Diomaye, dañoo jàngoon OFNAC ne CREI yi dootul génnati, far CENTIF ñëw. Xam nga ndax leer. Dañuy CREI yi moom dootul génnati examen. OFNAC ñu ne non, am nañ ca waaju fa ne dinañu jox fuite bi, far nag CENTIF ñëw. Kenn yaakaarewu ko woon. CENTIF gii nag daaw ñu ko jàng, daaw ñu ko réviser, dañ naan ah du génn moom, du génn moom, dafañ ko boole ci programme bi rek exposé ko. Jour bi CENTIF génne nag ñu ne waa nu mu demee, dañoo fàtte woon nag ne. Dañoo fàtte woon ne ki yor mbir bi li nu mel ni ku bees la, bu ñëwee day xool lu mësul génn mu génn. Lii mooy li xew, maanaam li nekk di xew nii mooy dossier gii pour mu teel a leer. Bu nekkoon ne nguur ga fi nekkoon yoon rek taxoon na ko mu jóg, li ni mel waroon naa leer bu yàgg. Foog aussi muy leer, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne parfois dafa am ñoo xam ne ay tappalekat lañ. Et y a des personnes yoo xam ne dañu jël benn dossier bëgg koo politiquer, et tel n'est pas le cas encore une fois. Ba tey néew ñu ne moo def wala deful, mais CENTIF laa la wax, lii la njort.
Te moom te lu ci ëpp ñoom daanaka ñi nga xam ñoo lay tudd ci genre yëpp ci ay mbirum immobilier lay jaare lu ci ëpp.
Ji nga amet dafa am démb benn somme bu may jot am ko, ma ne ko yow lii mbaa CENTIF du ma si lii, mu ne ma bu côté zone UEMOA ak lii am na somme nangam buñ fa yeggee lañ la mën a may, bu weesoo loolu rek day dugg. Ma ne ko déet, na teel a leer. Ma toog di déglu borom banque bi pour rek am ay information, pour wax leen ne jàmbaar, pour wax leen ne jàmbaar, ñun ñoo am réew moo xam ne am nañ ay ñoo xam ne dañoo jóg pour def seen liggéey normal. Ñoom nag njott la ñu am, dañuy gis loo xam ne jaarul yoon. Foog nit yi comprendre ne gars yi dañuy retracer, dañuy retracer. Mais nag boo seetloo, bëri na si ñu war a topp ji si yoon te CENTIF war leen teg loxo. Ñu si ëpp dañoo tegoon société.
Ay société immobilière.
Waaw.
D'accord.
Xaw ma ndax yaa ngi si bàyyi xel. Rapport CENTIF bi mu tàmbalee boobu ak tey, ay société immobilière da si dugg.
Ay SCI rek ngay dégg. Société.
Bu ñu waxee tey si rapport CENTIF bi tax ñu teg Tahirou Sarr loxo ak ki nga xam ne moo di Farba, ay société immobilière dañ ko cay teg, moo di association de malfaiteurs, bande criminelle bi, mbirum blanchiment bi. Lu ñu lay wax, les deux frères de Farba lañ ciy tudd, ndaxte jàpp nañ ne ñoom dañoo bokk ñi tax ñu mën a raxas koppar gi ni mel. Rapport bu ñu ko waxaatee ci cas ki nga xam ne moo di Amadou Sall, dafay ñëwaat ci mbirum blanchiment de capitaux, ba tey day ñëwaat ci société immobilière. Ba tey rapport CENTIF bu ñëwaatee da ngay gis ab société boo xam ne teg nañ ko tey ci famille Madiambal, foofu nga gis ne mbirum blanchiment dañ ko fay wax. De même que tey le cas de Alioune Sall, CENTIF day xool lii fi mu dugg, fu mu jóge ak fi mu dem. CENTIF nag bu ñëwee danaan léegi fi mu jógee laa bëgg a xam, waaye lu tax ngeen jaarale ko fii? Bu xoolee ne xam nga ne da ngaa war a jóge Grand Dakar gii jubali nii dem, nga jéem a wërloo Grand Dakar ñaari tari Biscuiterie, jékki-jékki bëgg a génnaat dem. CENTIF danaa la fi nga wër fan la, lu tax nga jaari ji foofu, fi nga jaari ji noonu. CENTIF nag foofu lay jàppe ne blanchiment dafa am. Beneen bi mooy dañoo nekkoon ci réew moo xam ne ci côté foncier moo gënoon yomb ngir mën a def li ni mel.
Boo xoolee coow li ëpp ci réew mi, mbirum suuf la.
Waay, bëri na de. D'ailleurs, ci ay jamono Macky Sall bi mu fi nekkee président, waxoon na ci mbir moomee lay ëpp lu muy jot ay kalaame, maanaam mbirum yoon, mbirum suuf. Ci
mbir moom la Macky Sall ëpp lu muy joxe.
Jot ay kalaame.
Lay jot ci ay kalaame. Mais ci nguuru Macky Sall ci la jël suuf soos yëpp jox ko ay nitam. Macky nee na problème mu réew mi yëpp mbirum terrain la. Macky Sall jël xaaju terrain yëpp jox ko ay nitam. Bi gars yi jógee foofu, am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu ñu samp. Jàmbaar, ñii samp nañ ay école, ñii samp nañ ay tool, ñii samp nañ ay leneen. Léegi lu bari nit di ko samp, da nga ne kii samp na lii pour liggéey, mais parfois li nga samp loo ci jublu. Ce qu'on appelle raxas xaalis. Xaalis bi la ñuy raxas.
Weexal.
Dañ koy weexal. Mooy tey am nga koppar ci dil nangam, bu ma téewee koppar googu dafa am ci lu ma koy dugal. Suba ñëpp dañuy foog ne sama business gi ni mel moo tax koppar gi di génn. Comme exemple, ma dugg ci benn marché dóor ci. Exemple mbirum dorog, mu wóor na ma ne dóor naa ci, am naa ci benn 250 millions. Léegi bu ma xëyee suba ñëw 200 di baatare, gars yi dañ naan non, mbir mi nu mu demee. Léegi nag damay nekk, du ma nekk ngaaka, damay ñëw samp ab parking, wut ñaari oto. Yàngoo tey suba, yàngoo ginnaaw suba, xëyaat suba jëm jënd ji oto, andi dugalaat, génnelaat. Ñu ne waa koñ bi jàpp ñëpp ne ah, sa waay kat moo ngi liggéey. Léegi sénégalais gëmloo boobu bi nga leen di gëmloo liggéey, mooy léegi jàpp nañ ne yow lii da nga koo ñàkk. Yow jublu, yow li nga si jublu mooy ne xaalis bi set, ñëpp jàpp ne da nga see ñàkk. Koñ bi yëpp dañuy jàpp ne le gars, maanaam xoolal, c'est un bosseur, dafay liggéey, moo ko may li mu am. Mais scientifique da ne jógoo pour liggéey de, la nga am nga bëgg a rawale, te pour nga rawale ko, foog nga jaaree ko si loo xam ne da ngay ñaq. Comme sénégalais comprendre ñu xëy rek mu ñor rek taab bi amul, foog mu xaay. Léegi ñoom nag xaalis bi ñu am foog ñu jëm koo xaayloo. Xaay bi mooy foog ñu ne lii dañ koo liggéey. Moo tax nga gis ne dañuy teg ay société. Léegi si société yi ñuy teg yëpp, ndax dañ koy tijji ji? Non, day ñëwaat si njaboot bi. Et erreur monumentale bi ëpp si gouvernement bi génn, li ñu def mooy parfois jël seen njaboot di leen dugal si li ni mel.
Que ça soit ay soxna wala ay doom wala ay rak.
Léegi pourquoi soxna? Pourquoi doom? Pourquoi nga tëj ko nangoo koo tijji? Famille sutura la. Dañu la li tilim ci kër gi, li tilim ci biir kër gi lañ koy fóotee, n'est-ce pas? Maintenant boo tijjee, information yi day dawi ji, te boo ko tëjee yéeni neen la yem, yéenee moste naan muut. Te beneen bi mooy loolu, pour nga def ko foo nga am kenn koo xam ne confiance day nekk ci moom. Et on te déglul, xoolal CENTIF, Farba, les deux frères de Farba, xaw ma ndax dégg nga ma. Luñ lay wax, Amadou Sall ak i xaritam lañ lay wax, Madiambal soxnaam ak doomam la ñuy wax, Alioune Sall moom la ñuy wax ak li nga xam ne moo di Soxnaam.
soxnaam.
Mooy ba tey tijjeekul, ci groupe bu restreint lay yem. Groupe boobu li tax parfois CENTIF di leen di tudd, parce que dafa jàpp ne yow ak ñooñu yéen a ci ànd, parce que confiance da ciy am. Man bu ma doon tëgg business, war a teg sama deal mu set, du ma ñëw ci kër gi gis ki nga xam ne moo gën a rataxle, lu ma ko wax 8 heures midi mu feeñ fii, ma ñëw di ko jël di ko dugal ci business bi. Boo business bi boo ci dugal, da ngay dugal ab nandite ku maandu mel ni yow, ngeen yëkkateendoo di dóorandoo. Looloo tax ñu ci bëri booy tijji sa société ñoom ngay jëli ji, parce que am nañ sutura. Léegi nag CENTIF dafa jàpp ne ñeneen ñu ñuy tudd sutura moo tax.
Amul kenn ku ciy tijji business ñëw fekk koo xam ne nii wóor na la ni ñu naan blanchiment capitaux, nga dem jëli ji koo xam ne ah diw xaalis la dóor fee de tijji marché ñoo ca ne ah kooku kay ku bëgg a raxas du ko def. Ki bëgg a raxas day dem jëli ji ku am sutura. Moo tax parfois bu ma gisee ñu si tudd seeni njaboot, après ngay comprendre li ni mel. Léegi nag yoon mooy def li nga xam ne moo di liggéeyam. Et parfois aussi du ñu ne def naam deful, yoon mooy firndeel bu ñu xaarijee. Mais c'est malheureux, si réew mii laay gis ñu tudd 10 millions, 170 millions. Et sénégalais ne ah loolu yomb na, na ko cautionné rek, na ko.
Wala ay 240 millions.
Et parfois on te dit 240 millions, nga gis les gens naan la non non, ah loolu bëriwul, na ko joxe rek dem. C'est-à-dire fii laa gis ay pauvres yu xeeb millions réew mi.
Ah, dafa booy seeni nopp.
No fa laa jëm.
Ah.
Réewum Sénégal daal ngay ñëw. Yow boo xëyee mbiskit ngay laal ak café, wala nga dem fee laal fonde pël Fuuta bi, wala nga laal sa caaf. Mais kooku la gaa nga toog di ko wax ne non, scientifique daa def liggéeyam 20 millions, nga xam non bon 20 millions daal dafa tuuti quoi. C'est-à-dire ñëw nañ si réew mi fekk ay pauvres riche loo leen seeni nopp, pauvres yu riche la ñu am si réew mi. Ñun bu tàmbalewul 500 millions bëgguñu, yoruñu. Waaye boo ñu nee marché 10 millions ngi nii bëgguñu. Boo nañu waa ji daal luubal 10 millions, ñu ne la bëgguñu, da nga koo xeeb. Et parfois les gens ne la loolu nii lijjanti benn 100 millions te am leneen loo leen war a mën a lijjanti ji. C'est-à-dire ñi yoroon nguur gi def nañ de telle sorte que ci réew mi million yomb suñu nopp. Maanaam dañuy wax ne milliard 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 ba les pauvres xeeb million.
Ah, booy na suñu nopp daal xam naa.
Te li gën a pire mooy personne boo xam ne ngay dégg ci réew mi baayam amul, yaayam amul, mësul yor, mësul nekk millionnaire, mais 2 jours ñu ne la gars c'est un milliardaire. Wala nga gis benn nit dem ca làmb ja dóorante tël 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 doxul, mu tijji restaurant am doxul, nga xëy un bon jour waa ji dem génne lu bëree bëri toog ci jàng bi di maye, ñu naan la waa ji daa yor, dafa yor, dafa yor ko am la. Te barki démb pour mu def fondation seen kër foog mu dem ci quincaillerie bi bokk natt chaque weer mu jox fa 10 000 ba am tonne mën a tabax. Mais kooku muy xëy un bon jour ci réew mi ñu ne non ñu xëy la gaa booy xoolal ñu defal la ko milliardaire. Léegi nag lobby bi dañ la koy tëgal ba waa ji day yor. Ñaari nit jóge fii yor seen téléphone di la sinap, waa ji naa la belle vie. Léegi nag groupe de personnes boobu ñoo lay def yow milliardaire boo xam ne sincèrement mënoo nekk millionnaire ba bëgg nekk milliardaire. Et après réew ma bu ñu lay topp ne la kaay nga wax ñu fu xaalis ba jaar, ñu ne en tout cas loolu dafa tuuti. Jàmbaar même 5 francs tuutiwul. 10 millions, 10 millions mën nga ci am gaal bu normal wala bato benn xeetu lii bu normal boo xam ne am na ay nit ay dex la ñu romb pour dem jàng ji. Mooy am na benn appareil bu mën a jënd te benn zone 100 nit mën faa fajo. Léegi nag lii moo xew. Maintenant yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam et que incha allah tey ñu toog taaxiru lu fa xew. En tout cas daal pôle judiciaire financier 12 heures la ñu toog déglu leen.
tuuti 12 heures.
Beneen bi, gars yi convoqué tuñu.
Dañuy yëgle.
Ah.
Dañ lay yëgal.
Bu ma la jiitu xaw ma dafa am ci yoon aussi xaw ma.
Waaw, des réceptions am na.
Ah.
Dañ ko siy def ci convocation.
Des réceptions.
Waaw.
Mooy bu ma la jiitu.
Des réceptions maanaam boo jotee rek.
Loolu kay. Loolu mooy bu ma la jiitu. Léegi la moo tax yoonum Sénégal jël convocation bu ma la jiitu. Parce que gars yi naan nañ ne bu leen may temps, boo ko mayee temps mu daw. Fi ñu toll ni ma jàmbal tax na ku toog sa kër daal ab këyit ñëw jàppal ne dañ laa wax bu ma la jiitu. Ni ngay jotee noonu ngay wuysee. Parce que kon gars yi jàng nañ si bu baax a baax mbiru ma jàmbal ak ñeneen ña daw. Waaw, Te convocation bi baax na, mooy convocation bu ma la jiitu. Xam nga des réception nga ko tuddee, mais bii moom mooy convocation bu ma la jiitu. Léegi nag da ngay jàngee, c'est bien aussi di jàng ci say erreur, parce que koo ni diw dama lay convoquer, balaa suba mu daw dem, balaa suba mu xew ci média yëpp ne gis nga dañ maa bëgg a jàpp. Waaye comme comprendre nga ne dañoo nekk seen stratégie. Te démb dégg naa ci benn télé mag ya fa ne ku mën a daw na nga daw.
Nañ jaari ji Gambie.
Nañ jaari ji Gambie. Comme daw am na ca nag, léegi nañu am rek seeni convocation bu ma la jiitu.
D'accord.
Amal sutura, bu ma génnee rek topp ma. Sa tànk danaa la sama, maanaam sama tànk bi na tegu sa tànk, ñu àndandoo dem. Et ça aussi c'est bien. Léegi nag ñu taaxiru, yoon mooy définir.